Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bi dafa tàmbalee discours am keroog bi ngeen fàttali ko, daf ne bisu 8 novembre bi dafa am bis yu mu war a méngool wala mu sut leen ci histoire Pastef. Mu joxe ci ñaari date. Date bi si njëkk mooy bi nga xamante ne mi ngi doon présenter livre Solution ba mu bindoon tam defoon la présentation en 2018, nga xamante ne ci la ñëpp xam bu baax Pastef, xam kan mooy Ousmane Sonko, ñu lancé ko. Bis boobu bis bu rëy la woon ci histoire Pastef. Moo waral bi muy comparer bii nga xamante ne moom mooy 8 novembre 2025, mu fàttali journée bi nga xamante ne amaloon nañ ko 2018, septembre 2018 la woon su ma juumulee, ñu defoon li nga xamante ne moom mooy la présentation des livres Solution. Bi mu ci jógee, mu comparé waat journée 8 novembre bi ñu jëm ci suñu meeting bu rëy bi nga xamante ne amaloon nañ ko Kër Massar. Moom lañ tuddee le pacte de Kër Massar. Pacte boobu, ci li mu wax, nga xam ne leeral na ci nekkat ci pacte boobu sax ci Kër Massar googee, ci meeting boobee ak màggaayam ak na mu toll, xëy na ci lañu tënkee li nga xamante ne moom moo gën a dimbali Pastef son arrivée au pouvoir. Comparaison yii nag, bu ko le président de Pastef defee, c'est parce que dafa am lu mu namm. Li mu namm mooy jàpp nañu ne dans notre histoire politique biir Pastef de 2016, ci man bi ma ciy ñëw, mais 2014 à 2025 tey, bis ñaari bis yi mu ko comparé, bis yi gën a màgg biir Pastef, bis yi bokk na ci ndaje. Mu ne nag 8 novembre bii bëgg na ndaje bi nga xamante ne moom la ñuy amal mu nekk ndaje mu gën a rëy sax bis yooyu. Question bi ngay posé mooy lan moo waral le président de Pastef bëgg bis boobu nekk bis bu mag? Lan moo waral bis boobu mu comparé ko ak bis yi nga xamante ne jotoon na fee jaar? Am na lu mu ci namm, xëy na dinañ moom sax am na lu mu ci jot a wax yoo xam ne dina ko leeral. Donc ma répété waat ko, bis la boo xamante ne ñun ñëpp nañ ko waajal, parce que fulla ak fayda gu mat sëkk lañ ci war a jàllale. Waaye keroog bi nga xamante ne le président de Pastef Ousmane Sonko mi ngi wax, dafa am lu am solo lu mu wax. Mu ne message biñ ciy jàllale dafa am ci lu muy tënku. Li muy tënku mooy il y aura un avant le 8, maanaam jamono bii ñu toll Pastef bi mu arrivé au pouvoir ak léegi mu def 18 mois, maanaam avant le 8. Waaye dina am le 8 comme date boo xamante ne point de départ sans doute lay doon, mais dina am également surtout après le 8. Surtout bi nag waxam la, du sama wax. Kon li nga ciy dégg rek mooy message bi ñu war a joxe le 8, message bu am solo la. Man dans ma conscience ak ci sama psychologie, ak jàpp naa ne psychologie képp kuy sénégalais, waaye képp koo xamante ne Pastef nga bokk, war nga préparer wu pour xaar message bi nga xamante ne moom la ñu war a jot le 8. Ndaxte Ousmane Sonko, ku ko xam xam ne wax dëgg neex Yàlla du waxantu. Te bu nee avant le 8 dina am, le 8 dina am, waaye après le 8 surtout dina am. Donc message bi nga xamante ne moom la jox war a joxe le 8, war nañ koo bàyyi xel. Kon nit ñi war nañoo mobiliser wu davantage pour préparer le 8 ngir message bi ñu ci war a joxe. Bis bu ñu jotee message bi nag, ñu def débrief bi nga xamante ne moom la war a accompagner ngir waajal li nga xamante ne moom mooy après le 8. Kon en ce moment, l'urgence, le plus important mooy ñu waajal côté mobilisation, côté discipline pour le 8. Waaye le 8 bis la, am na message bu ci am, mais après le 8 aussi c'est un autre événement. Quand je dis autre événement nag, feneen la ñu dugg, beneen circonstance la ñu jëm foo xamante ne nag message bi moom mooy déterminer exactement de quoi il s'agira. Waaye foofu bi nga xamante ne kilifa gi dugg na ci ne surtout après le 8 dina am leneen lu ñu gis, dafa am lu mu ci teg, mooy mu ne Pastef bi ngeen xam dina dellusiwaat mel nu raw na mu meloon. Te loolu dafa am solo parce que depuis bi ñu jotee pouvoir rek léegi, observation dafa am, latence am. Latence mooy ñëpp jàpp ne xëy na dañoo toog xoor xoor tuuti mbir mi nam war a jógee ca kaw, jógee woon ci kaw, nañ daan téye suñu communication des. Ñu bari jàpp loolu, te xëy na peut-être y a une part de vérité. Moom it mu nangu ko, daan ne observé nañ, gis nañu te am na lu ñu doon bañ mu am jeexi jaaxa. Waaye nag on revient, donc changement total day am. Lii bokk na ci yi nga xam ne kii di Président Pastef wax na ko keroog ci discours bi nga xamante ne def na ko pour lancer li nga xam ne moom mooy meetingu le 8 novembre bi. Lii wax na ko, changement total boo xamante ne dafay am après le 8, te loolu lu am solo la. Waaye sujet yi nga xam ne moom la wax ne moom lañ fa war a waxtaane, c'est important. Sujet yooyu laa bëgg a ñëw. Nee na dinañ waxtaane état. État bu dinañ ko waxtaanee parce que nag da doon wax luy état avant muy téye état, maanaam biñ nekkee dans l'opposition, mu ñëw yor état jonjoo ak moom am ci expérience. Nee na dinañu wax exactement état, de quoi il s'agit réellement. Nee na dinañu wax li dox, li doxul, luy problème bi. Discussion bu xóot dinañ ko amal incha Allah le 8 novembre 2025, moom président de PASTEF, ngir ñu xam exactement fi ñu toll. Duñu ko tuddee sax bilan, waaye dina wax exactement nag, parce que moom moo xam nan lay tojee bopp jana xam, comme ni ma koy waxee. Waaye dina ñëwaat exactement ci dayoy état, taxawaayu état, quels sont les enjeux, lan moo dox, lan moo doxul, bu amee lu dox, lan moo tax mu dox, bu amee lu doxul, lan moo tax doxul. Yooyu yëpp président de PASTEF nee na dina ci ñëw si le 8 novembre 2025. Na ko nit ñi bàyyi xel. Waaye nee na dañ waxtaane politique. Mbokk yi, suñu réew mi politique parfois dafay dem ba nga xamante ne sax liggéey bi nga xam ne ki yor état war na ko liggéey pour doxal ko dëgg, bu moytuwul ni ñuy jiixi jaaxaa ci mbirum politique da koy yàq. Moom nag mi nga xamante ne moom mooy le président de PASTEF, ci rendez-vous bi nga xamante ne jox na ko Sénégalais yi, notamment les patriotes, le 8 novembre, nee na dina waxtaane politique. Waxtaane politique nag ñaar la: mooy lan mooy politique ak réew mi naka la mbubboo ci wàllum politique ak ban taxawaay lañ war a am ci wàllum politique. Président de PASTEF nee na dina ko waxtaane. Ñetteel bi, nee na dinañ waxtaane également PASTEF. Foofu nag bi mu fa egsee, dafa am lu am solo lu mu wax, te dama bëgg nit ñi demoon bu leen bu jaree ñu dem seetaanaat vidéo am sax nañ ko seetaanaat. Mooy nee na dinañ waxtaane biir PASTEF ci moom ni ñu ko xamee, moom Ousmane Sonko, ci dëggu, ci transparence ak ci justesse. Maanaam jarul nëbb nëbbal, nañ waxante dëgg, ku ci nekk xam luy sa responsabilité, xam lu ñuy xaar ci yow, ñu xam fa ñu jëm. Parce que nag encore une fois de plus dafa am loo xamante ne moom la ñu tënk ñun ak sénégalais yi. Lu ñu tënk ak sénégalais yi mooy changement boo xamante ne réew mi dafa war a dem. Te mu jàpp ne bu waxtaanee ak ñun le 8 novembre 2025, muy samedi bii di ñëw, waxtaan ak ñun ci état dans ses profondeurs, waxtaan ak ñun ci wàllum politique, waxtaan ak ñun ci biir PASTEF, ci waxtaan boo xamante ne ci dëggu la tegu. Nee na buñ ci jógee nag, fi ñu jëm mooy cap sur un changement total boo xamante ne day tijji ay perspectives. Perspective boo ko waxee mooy ëllëg, mooy fa ñu jëm, ban yoon lañ war a jaar exactement nag politiquement biir PASTEF laa wax, pour nag accompagner la vision bi nga xamante ne moom le président de PASTEF amee na ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi nekk ci réew mi. Lii su ma dee tënk li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko wax keroog ci woote bi nga xamante ne woote na ko pour le 8 novembre, lii la. Waaye mbokk yi, dafa am yu am solo yoo xamante ne moom laay sof gannaaw ba nga xamante ne président de PASTEF waxee na ko. Mooy ñun suñu taxawaay pour waajal le 8 novembre 2025. Suñu taxawaay ñaar ba ñett la. En tant que militant bi si njëkk mooy farlu am mobilisation bu mag partout dans le Sénégal: Touba, Fouta, Thiès, Ziguinchor, Tambacounda, Matam, Saint-Louis, Louga, Mbour, Dakar ak ay département ñépp. Nee nañu dañuy def mobilisation bu mag ñëw ci meeting bi nga xamante ne moo war a am stade Esplanade bu stade Léopold Sédar Senghor. Boobooy bi si njëkk. Ñaareel bi, ban taxawaay lañ war a am ñun waa PASTEF, ñun militants yi, pour doxal li nga xamante ne mooy suñu meeting? Mooy liñ ñu mës a xamee, mooy amul ñëw ak leader sangam wala pancarte leader sangam wala affiche leader sangam, lu dul liñ ñu mës a xamee mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom mooy le porte-étendard de PASTEF ak Lan ñu ne ak drapeau national bi nga xamante ne moom mooy symboliser suñu cofeel ci réew mi, symboliser suñu patriotisme, symboliser li tax xamante ne moo tax ñuy xeex, symboliser li tax nga xamante ne moo tax Pastef ñu créé ko, waaye symboliser li nga xamante ne moom mooy vision Pastef, mooy le Sénégal avant tout. Kon ñaar yi na ñëpp xam ne moom mooy suñu amee lenn loo xam ne nee nañ dañuy wax ne moom mooy dress code, maanaam lu ñu war a solo, nañ jàpp ne li ñu war a yor symbole bi ñaar képp la: le président de Pastef ak drapeau national. Amul leneen. Photo c'est-à-dire topp amu fa njariñ. Photo wu ma xool keneen ku ma yab koo xamante ne mën naa koo wax amu fa njariñ. Abbas Fall mi nga xamante moom mooy maire de Dakar, photo Waly Diouf amu fa njariñ. Benn photo daal buñ ko amee boo xamante ne moom la ñuy yëkkati parce que moom mooy le porte-étendard de Pastef, moom mooy le président de Pastef. Benn ñaareel bi mooy li nga xamante ne également moom mooy drapeau national. Lii mooy consigne bi. Man nag li may joxe du sama décision. Équipe com bi ñooy liggéey, réfléchir, ànd tënk daan ne kat nañ leen topp yoon wi nga xamante ne moom la ñu war a topp, muy suñu consigne de communication, consigne bi nga xamante ne moom mooy les bonnes pratiques ak comportement yi ñu war a amee, mais surtout mobilisation ak discipline. Mbokk yi, kilifa gi bu ngeen seetloo keroog wax na ko, te Ousmane Sonko bëriwul souvent lu muy jox ay consignes directes militants yi ci organisation ak mobilisation. Mooy bu ngeen seetloo bii def na ko, lu mu ci namm, lu mu ci bëgg, am na lu tax xëy na bis ba dinañ ko xam. Loolu mbir la moo xamante ne bëgg naa ñëpp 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 bàyyi ci xel, parce que loolu rek moo ñu mën a dimbali ngir suñu activité bi nga xamante ñu ngi koy amal, activité politique le 8 bii, ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, ñetteel bi nga xamante ne moom laa bëgg ñu waxtaane ko mooy ñun suñu présence davantage dans les réseaux sociaux. Gis ngeen mbokk yi, ñun suñu organisé nekk benn, nekk benn say, duma wax ni opposition jaaxaluñu, waaye dama naan kenn seenuñu. Te gis ngeen ku ci nekk nañ ko bàyyi ak yoonam wa mu tànn. Ñun ñu nekk benn rek, taxaw suñu yoonu politique rek, fa ñu kilifa gi xoolloo ñu xool ko ngir defar réew mi. Yàlla xam na ne am na si ñoo xam ne, te duma tudd kenn parce que duma defal kenn publicité am, bu dul télévision du réseaux sociaux, politiquement existé wuñu. Ñun tudd giñ leenu tudd sax xëy na mooy tax ñoom ñu existé, parce que ñun buñ commenté wul seeni bind, waxuñu ci ñoom, Yàlla xam ne ñoom tolluñu nen nu tax sénégalais yi bàyyi leen xel. Yàlla moo def Pastef par fi mu jaar ngir li ñu dund, ngir li ñu daj, ngir sacrifice yi ñu def, fi ñu réew mi jaral ak la ñu bëgg ci réew mi ak li ñu tëyee ki nga xamante ne ñooy suñuy kilifa politique. Ñun sénégalais yi, askan wi dañu kat ngalawaay am nañu yaakaar ci yéen. Yaakaar googu nag lenn rek lañu koy transformé woo, mooy d'une part ñu organiser wu nekk benn say, unir, bañ a tasaaroo, nekk benn benn. Ñaareel bi mooy suñuy sortie ak suñuy communication, bu dul tooñ yi nga xam ne yu sew saan nañ ko def, parce que xëy na loolu dinay safal tuuti politique, waaye li ci ëpp solo mooy ñu nekk benn, xool les actions du gouvernement chaque jour moo ko xool attitude yi nga xam ne kilifa yaa ngi koy am, ñu ànd ceeg ñoom jëmale projet bi kanam, Sénégal mën a baax. Te mbokk yi, Sénégal dafa war a baax te dafa mën a baax. Gis ngeen, wax naa ko keroog, ma waxaat ko, ñun ni ñu jógee daat ne dañuy defar réew mi, bi ñuy nekk dans l'opposition ñu ne bu ñu joxee réew mi dinañ ko defar, joxe ay promesses, def ay discours. À l'époque dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw daat ne ñii dinañ xeex ak ñoom ba duñu mës a jot ci réew mi. Ñuy xeex ak ñun, ñuy xeex ak ñoom, ñuy xeex ak ñun, ñuy xeex ak ñoom, ba Yàlla def askan wi dégguñu, bàyyi ñu xel, yeewu, ñu jot ci réew mi. Bi ñu askan wi déggoo, bàyyi ñu xel ba ñu jot ci réew mi, ña nga xam ne ñoo doon xeex ak ñun ne ñun duñu mës a jot ci réew mi, ñu changé dat ne dinañ fexe ba ñii, puisque ñoom askan wi ñoom la bàyyi xel, ñoom la jox nopp, dina leen jaxase seen diggante ak askan wi. Ci lan? Fexe ba ñoom lañu diggante woon ak askan wi duñ ko def, fexe ba ñoom seen biir ñu tas, fexe ba ñoom seen biir dootuñu déggoo, fexe ba lépp loo xamante ne askan wi mës na koo bañ ci politique mu nekk ci ñoom.
Ñoom loolu mooy seen rôle. Kon bu boobaa ñun lan mooy suñu taxawaay pour ñu amaat deuxième victoire ci seen kaw? Mooy la ñu diggante woon ak sénégalais yi, donte réew mi mett nañu, ànd nekk benn say, yëkkateendoo, tegandoo, fexe ba nekk unité, nekk benn, doxal, topp kilifa yi ci seen vision, jéem a xool réew mi fi nga xamante ne fa la jafe-jafe yi ne, ñu nangu ne jafe-jafe am na fa, askan wi xam ne lii jafe-jafe am na, ñu xam ne mënta changer d'un coup, waaye ñu am ay yitte, am ay volonté, ànd nekk benn, topp yoon woowu, topp yoon woowu, jafe-jafe yooyu di wàññeeku ba ay solution am, ba Sénégal mën a changer. Ba la ñu leen waxoon, ñu ne kat gars yi lañ ñu waxoon metti na de, waaye ñi ngi def seen kéem kàttan. Et pourtant gars yaa ngi def seen kéem kàttan. Mbokk yéen ñu ñuy seetaan, lii bokk na ci yi nga xam ne ñun war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, parce que actuellement enjeu bi lenn képp la. Bu ngeen seetloo seen wax ji yëpp ñiy wax lan la, ñoo fi waxoon lu ne defuñu ko, te ñoom xam nañ ne ñoo yàq réew mi, xam nañu ne ni ñu fekkee réew mi, keneen ku dul woon ñun boo ko fekkee réew mi noonu, soit da nga dul honnête, wala boo honnêté aussi, jéego yi nga xamante ne gars yaa ngi koy def pour nga def ko lu jafe la. Et pourtant gars yi joué nañ exercice de transparence, waaye ngi ñu ngi def seen kéem kàttan ngir jëm ca kanam. Mbokk yi, souveraineté la ñu woote, te souveraineté day ànd ak nekk benn, souveraineté day ànd ak jàppalante, souveraineté day ànd ak askan wi xam fa ñu jëm, ànd ceeg ñun, jàppale ñu ci ba ñu mën a réussir suñu projet de souveraineté bi nga xamante ne moom la ñu waxtaane ak sénégalais yi. Te projet de souveraineté boobu, lenn képp moo mën a tax ñu mën koo réussir, mooy li may faral di wax saa su ne: gannaaw ba ñu nekkee benn, gannaaw ba ñu accompagner autorités yi, gannaaw ba ñu xoolee suñu ginnaaw, xool fi ñu jógee, xool fu ñu jëm, xool luy defar réew mi, ñu jéem a ngalawaay, jéem a mënal suñu bopp. Mënal suñu bopp mooy yi nga xamante ne ñi ngi koy def ci wàllum gafag ak trésor état, ñu jàpp ci ngir loolu mën a jaram kanam. Dinaa leen ci jox benn exemple, tax man loolu daf maa dal ci weer wii. Dafa am fu ma duggoon di am lu ma doon jënd, ba jënd fa njëgu 300 et quelques mille, parce que dafa am ay bagages yu ma soxla woon. Bi ma ko fa jëndee ba pare, ma gis ne taxe yi nga xamante ne moom lañ ma gàll sama kaw, am na 3000 francs bu ci yokk. 3000 francs boobu mooy taxe bi nga xamante ne moom la nguur gi teg ci taxe lépp looy jënd te nga ko jëndee ak espèce, maanaam da nga ko jëndee xaalis boo tey ñëw fay. Ñu ne kat 1% bi, 1% boobu, bi ma jëndee njëgu 300 000 francs CFA, ma dugal 3000 francs ci gafag ak état. Mbokk yi, ku jënd njëgu 300 000 ci benn mbir, wax dëgg neex Yàlla, xanaa di nga mën a dugal ci gafag ak état 3000 francs. 3000 francs boobu, bu ko ñëpp defoon, ku dem jënd ji 1000 francs ñu dagg la 10 francs, ku dem jënd ji 50 000 ñu dagg la 500 francs, muy dem noonu, di dem noonu, di dem noonu. Yaakaar naa ne dina dimbali nguur gi ci yi nga xamante ne la ñu jëm, ñu doxal réew mi, am ay infrastructure, waaye surtout li ñu bëgg a réaliser ngir ñu mën koo réaliser. Lii daal mooy yi nga xam ne dama jàpp ne waroon nañ ko waxtaane, waroon naa leen ko leeralal. Ma defaat ko benn tënk bu ndaw rek, mooy le président de PASTEF woote na, te woote bi daa am yu mu ko comparel le 8 novembre 2025 bi nga xam ne woote na ko, muy samedi bii ñu jëm. Le président de PASTEF de Ousmane Sonko daa am lu mu ci wax. Nee na woote bi dafa bëgg woote mu nekk woote bu mucc ayib, bu mësta am Sénégal. Benn ñaareel bi, nee na dafa am woote yoo xamante ne Pastef jotoon na ko fay def, muy woote yu mag yoo xam ne dafa marqué dans l'histoire de Pastef, bii daf ci bëgg mu bokk ci. Woote yooyu yan la woon yu mu ko compareel? Mooy bi nga xamante ne moom ma lay présenté livre solution en 2018, bi nga xamante ne woote nañ meetingu Kër Massar en 2023. Mu ne nag bii nga xam ne moom la ñuy woote le 8 novembre 2025 bi moo leen war a mucc ayib. Lu tax? Message ba mu cay jàllale. Message bu lan la? Mu ne dina waxtaane état, li dox ak li doxul, gannaaw ba mu ci jonjoo am ci expérience. Message bi lan la? Mu ne dinañ waxtaane politique, defar orientation yi. Message bi lan la? Mu ne dinañ waxtaane Pastef ngir rang yu jub, ñu ñëpp ñu ànd xool yoon wi ngay jaar, wi ñu war a jaar, nekk benn say. Buñ ca jógee, mu ne lan la? Mu ne buñ ca jógee nag, il y aura un après le 8, parce que à partir de ce message là mooy après le 8, attitude, comportement bi ñu war a amee ngir changement total bi nga xamante ne war na am ci réew mi, mu am ci réew mi. Lii daal moo ne woon moom laay def live pour leeral leen ko.
Fàttaliwaat leen ko, don de soi, don de soi. Ousmane, jërëjëf Mbengue. Ousmane, don de soi lu am solo la. Ñu fàttaliwaat ko, xamaat fa ñu jëm, am taxawaay bi nga xam te ne moom la ñu war a am. Pastef nekk lëm mës a doon, këm mës a doon, lëm mës a incarné dans ce pays, parce que l'espoir bi nga xamante ne yaakaar gi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yoon, yaakaar googu kilifa yi mérité nañ ko, Pastef mérité nañ ko. Te bu ñu posé li nga xamante ne mooy acte yi ñu war a posé, ànd nekk benn, incha Allah yaakaar googu dinañ ko mën a réaliser. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje le samedi 8 novembre 2025 ngir ñu déglu ñun ñëpp, ànd comme ay militants, déglu kilifa gi mu joxe message am, dugg ci sujet yi nga xamante ne moom la war a dugg. Bu ko defee rek ñu xam nag yoon wi ñu war a jëm jëmale après le 8 novembre 2025.